Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi jéggulu ci di am mbégte bu baax di teew fii ci jotaay boo xam ne assemblée université bi moo ko amoon ak lenn ci étudiants yi nga xam ne dañ fee génne woon ba am seen licence ak kilifa yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Ñu am mbégte nag di leen ci profité ci ngir communiqué boo xam ne dañ ko waroon a wax. Li ñu fi doon dajale rek mooy di sant état, ndax tamit confiance bi am na. Loolu moo taxoon nag étudiants yi nga xam ne dañuy ñoo xam ne dañ leen a orienté ci université Cheikh Ahmadou Bamba, ñu daan aadawoo saa bu ñëwee ba inscription yi jeex wala bu jeexut it am ci lu ci ëpp, ñu def benn tour boo xam ne dañ koy dem ci barab yi nga xam ne mooy ñeenti barab yi nga xam ne fa lañ leen ñaanoon kenn ku nekk boo bëggee nga inscrire fa, muy faculté bi nekk Dakar, bi nekk Touba gi, al kulliyatul ulum ad-diniya wal xadarat wal insaniya, ak bi nga xam ne mooy Bambey nga xam ne mooy agriculture, ak bu Dakar faculté, ak bu Saint-Louis Ndar. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci boor yooyu gën faa jege fa, boo inscrire foofu nga boo jegee foofu bu la neexee nga inscrire. Léegi nag dañuy bëgg nag fenn fu ci nekk ñu dem fa ci ay date yoo xam ne dañuy ña fa nekk dañuy daje ak ñoom. Loolu nag ñu defe ko nii, defe ko ci calendrier bi mi nga xam ne moom laa tiim nii. Bi ci njëkk mai le 29 mars ci 2022 23 bi ci Touba, ñi ngi woo ñëpp ñoo xam ne dañoo inscrire woon ci Touba, ñu ñëw fii ci envie bu nekk ci Darul Alim ci date boobu ci àllarba nekk 29 mars, ngir ñu mën a daje fii, ñu mën a def entrée bi. Bu weesoo loolu mu samedi le 1er avril muy 2023, ñu moom itam étudiants yi nga xam ne yëpp dañoo inscrire woon ci Dakar, ñoom itam ñu tase foofu, na ñëpp ñëw ñu mën a tase foofu waxtaan ak ñoom ci orientation yi ak li nga xam ne moom la UCAB di doxee, ñu mën caa waxtaan. Bu demee ba mercredi tamit le 5 avril, moom itam ci Bambey, ñi nga xam ne yëpp ñoo inscrire ci centre universitaire bi nekk Bambey, ñoom itam ñëpp ña fa inscrire ñu ñëw foofu, ñun ñu daje ak ñoom ak assemblée bi, ñu toog waxtaan ak ñoom ci orientation yi ak li nga xam ne moom la université bi moo nekk ci biir lépp ak lépp luñ ci bëgg a xam, ñu mën a profité ci bis boobu mën ko caa xam. Bu demee ba samedi ci tamit le 8 avril, moom itam ci at ci 2023 bi, moom ñu dem Saint-Louis Ndar, moom itam étudiants yi nga xam ne yëpp dañoo inscrire foofu, man lépp man damay déplacer ànd ak kilifa yi, ñu mën a dem foofu tase fa ak ñoom, lépp lu ñu soxla ak lu ñu bëgg soxla xam ci université Cheikh Ahmadou Bamba ñu xam ko, ñu mën a def entrée bi ci bés boobu. Loolu laa ne woon rek. Li ci des nag ay détails la ak yëpp lu ngeen ci bëgg a xam na ngeen contacter ci kenn ku ne fa nga inscrire woon, na nga contacter ci contact yi ñu la joxoon, loo ci bëgg a leerlu ñu leerlu ko. Waaye lii moo tax ñu mën a ñu di leen woo bis yooyu yëpp ngeen respecté ko, kenn ñëw ci. Ñi nga xam ne jotuñu woon inscrire tamit nañ profité ci loolu ba balaa booba ñu des bariwul, waaye lu mu tuuti tuuti nañ fexe balaa le 8 bi nga xam ne ci la ñuy jeexal loolu, ñoom ñëpp ñu matal ñu def seen inscription. Kon loolu rek lañ ci doon wax. Ñu ngi leen di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.